Mbokk internet yi, ziaraat leen bu baax a baax. Ñu gën a rek yaatal waxtaan bi, s'il vous plaît. Jérôme, fi ñu tollu témb, dama lay bàyyi nga dëkk ci mbir mi. Naka rek lan leen tegee loxo ak ban leen tegee loxo? Waaye it fi ñu tollu témbe Waxatuñu góor ñi, waaye léegi entre jigéen ñi daal dinañu ko daal di remarqué ci mbir bi.
Xaar ma gën a defarwaat sax. Waaw, ndax soxna sa def loolu moom, man na ma koy sant di ko gërëm. Ndax moom dafa présenté comme transgenre. Diouf, dëkkal ma ci transgenre. Leeral ma ko, ma soog a continuer.
Kay, transgenre dafay duggaat ci transsexualité bi ñu doon wax. D'ailleurs sax nekkul woon transgenre, tubaab yi ñoo ñu ko imposé.
Voilà.
Parce que ñoo indi genre. Genre warul dugg parce que li tax ñu indi genre pour imposer ñu wàllum LGBT.
LGBT la.
Léegi mais transsexualité la doon.
Transsexualité.
Pour xamal la ne mooy nit ki xam ne mën nga doxalee fii.
Doxal fee.
Waaw, mais aussi loolu xam nga ci ban base lay jóge? Mooy suñu borom boo ko tax bisexualité ba léegi de. Mooy suñu borom daf la jox benn sexe bi nga juddoo. Léegi yow sexe boobu neexatu la.
Nga bëgg ko sopp.
Très bien, ngay def ay opération chirurgicale. Ku gis sa kanam sax du refléter yow sexe, sa sexe. Nga nekk góor ba pare, en même temps nga dem defaru ba ku la gis day yaakaar ne jigéen nga, te en réalité yow góor nga. Nga nekk jigéen, am noo mel, di defaru defaru ba ku la gis yaakaar ne góor nga, te buñ xoolee ci wàllum sexualité, n'est-ce pas, jigéen nga. Donc loolu nag nekk transsexualité. Ñu koy woowee sax transidentité. Léegi tubaab bi indi transgenre pour leurrer les Sénégalais, pour leurrer ñun ñi xam ne dañoo bañ wàllum LGBTQ. Malheureusement moo tax genre dañu ko imposer léegi. Da ngay gis koy làkk tubaab naan genre, c'est que genre nangam nangam, parce que tubaab bi imposé nañ la genre ba suñu vocabulaire ñu dugal ci genre.
Keroog pas loolu la ma doon wax ne ma luy genre.
C'est ça, du dara, du tous loo xam ne da nga koy dugal suñu communication, parce que tubaab bi imposé nañu ko sexe. Bu njëkkoon sexe lañ doon wax pour ñu war a xam sa sexe, léegi sa genre la ñuy wax, ban genre nga bokk.
Ban genre nga bokk.
Malheureusement.
Malheureusement.
Aca ñëw.
Ñu ñëw doon akub soxna. Moom moo présenté bu ko koo xamante ne transgenre la. Dem ba bokk ca groupe WhatsApp ba. Na mu bokk ca groupe WhatsApp nag, am étudiant boo xam ne FASEG la nekk, am 23 at. Di yoo ci turu O Sall, ni ku actif ci réseau ba. Moom moo ko dalal jàmm, waxtaan ak moom ba benn bés nag ñu jàpp ndaje moo xamante ne nee nañ dañ ko waroon def ca benn appartement boo xam ne ca Zac Mbao la nekk. Ba ñu doxalee doxal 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 nag ba mbir ma jot. Ci la waa brigade bu Faidherbe ci information soxna soosu noonu présenté wu ci les lieux. Toog di xaar. Ki nga xamante ne moo di O Sall, moom moo njëkk a teew. Ci lañ ne ko kirtim tee te raw liis tee, mu tiit, xamul la xew, mu jaaxle, jannaxe toog. Ñu toog xaar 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 xaar, ña ca des ñëwuñu. Attention, ña ca des ñëwuñu. Dañoo sentir ne am na lay xew. Ci la ñu jàppee kii di O Sall, am 23 at, moom moo yoole ki nga xam ne moo di franco sénégalais di SG Préra, am 35 at, dëkk fële ca Wakaam, yor fa restaurant. Ci lañ ko boolee. Moom itam ñu ne ko dem taraw liis jàpp. Moom moomee nga xamante ne mooy O Pereira, moo wax ne moom dafa mus a jigéene. Góor la goo xam ne daal Yàlla da koo natt ba muy nekk ndaw, nekk ca France. Dafa mus a jigéene. Dafa mus a yor comportement jigéen. Dafa mus a am doxalinu jigéen. Moom daal def yi jigéen daal da koo saf ba mu mujjee dem ba changé bosam, def ko bu jigéen. Voilà.
Transgenre day dugg bi.
Waaw, léegi moom nag moom moo yoole ki ñuy wax ne mooy journaliste bi ñuy wax naan ci ab scène bu mag la nekk. Waaw, moom nag ci information yi ma gis nag, ñoo ngi koy activement recherché, xam nañ identité mais tegaguñ ko loxo.
Moom journaliste bi.
Waaw, bi nekk ci presse étrangère bi. Elle est activement recherchée. Mais pour l'instant tegaguñ ko loxo. Donc jamono di may wax ak yow nii, ñaari nit lañ teg loxo. Mu di O Sall bi nga xam ne étudiant la, nekk ca FASEG, am 23 at, ak ki nga xam ne moo di SG Préra, am 35 at, nekk restaurateur de nationalité franco-sénégalaise, ndax c'est bien de le préciser ne ñoom ñaar la ñuy jàpp ba jamono jii ñoo ngi leen di déglu. Am na kitam keneen itam koo xamante ne dañ mooy wuyoo ci turu Jean. Kooku nag nee nañ ab français la, kooku français bu weex tàll la. Nee nañ moom itam ci mbir mi ñoo ngi ko ciy daal di wër. Waaye ka nga xamante ne nag jamono jii nii moom la ñu jàpp ne moom moo gën a actif ci réseau bi, mooy xale bu góor boobu nga xamante ne moom moo di Osal, am 23 at. Moom nag bañ ko ca laajee, moom dafa ne sob rek moo ko ci dugal ndeysaan. Nee na moom bëgg xam rek lu mbir yi di saf moom moo ko ca dugal daal. Moom moo sax moo joxe xibaar ci seeni groupe WhatsApp yooyu noonu, maanaam groupe bi ak lépp la cay am. Maanaam moom moo ca doon liggéey. Ginnaaw loolu itam ci la enquêteurs yi xool ne Ñi nga xam ne ñoo nekk ca groupe ba doon organiser ay ébats sexuels entre góor ak góor ak jigéen ak jigéen, ña ca bari seen rencontre ñoo ko doon def via des plateformes comme TikTok ak WhatsApp. Ñoom daal ci lañ doon gën a dajalaal ngir def li nga xamante ne mooy seen jëf ñaawteef fa. Jamono ji ma wax ak yow nag, mbir mi yemanugu fi, ndax am na ñi ma la wax ni journaliste bu mag boobu nga xamante ne moo nekk ci presse étrangère, moom il est activement recherché, ak français boobu nga xam ne moom moo di Jean. Jamono ji nag, ñi nga xam ne ñoo di waa BR bu Faidherbe bi di nañ ci ab l'enquête judiciaire, mbir maa ngay wëy. Donc lii le mooy réseau bu bees bi nga xam ne jàpp nañ ko. Comme na nga waxee woon sànq, pour l'instant amagul dara loo xam ne lié na ko ak bee, mais am na ay identités yoo xamante ne tudd nañ ko ci yuy intéressé. Mais dama ñëw ci profilu ñaar ñuy jàpp man, parce que chaque fois je dis que les profils m'intéressent. Un étudiant de 23 ans, est-ce qu'il n'a pas autre chose à faire?
Effectivement.
Est-ce qu'il n'a pas nekk FASEG, bëggoon nekk économiste xëy na ci li ma yaakaar, est-ce qu'il n'a pas autre chose à faire que d'être dans des choses comme des actes contre nature, dem ba ciy jiite sax ab groupe WhatsApp?
Malheureusement.
Ñun ñett type d'étudiant lañu am. Est-ce que mbir bi sax war ñu dugg UCAD xool? Ah, su nekkee FASEG la nekk.
Fépp kay mën na dugg fépp kay.
Est-ce que duñu dugg UCAD ba xam?
Te bii mooy ñaar yoon ñuy tudd équipe étudiant.
Waaw, maa ngi fàttali ko 2016 ba may nekk université, am na la fa amoon étudiant master ba ak góor jigéen ba. Loolu du ma ko mos a fàtte. Sama première année université, c'était en 2016. Waaw, am na la fa xewoon. Benn góor jigéen bu ñu fa jàppoon, bu doon proposé benn moromam ay comme mbiri ni gars yi fekk ko fa, caxat caxatee ko fa ba police moo ko mujjee ñëw génne ko fa. Loolu amoon na UCAD. Ndax kii nii nekk FASEG am 23 at, ñu ne moom moo jiite woon groupe WhatsApp boobu nekkoon maanaam ba ca gën a actif. Est-ce que moom itam waruñu xool te ñam ak ñamu nekkaloon, ndax amul benn branche boo xamante ne danañ ko gis UCAD? Enquête bi nañ ci indi la ci leer. Beneen bi mooy
Surtout buñ ko testé mu séropositif.
Test sérologie def nañ ko sur les deux ñu jàpp ko.
Ñu ngi xaar résultat yi.
Ñu ngi xaar résultat yi. Loolu fàtte naa ko présider. Ñaareel bi booy ki ñu ne wax ne c'est un franco-sénégalais am 35 at. Ñu ne moom lan moo nekkoon liggéeyam? Maanaam restaurateur la. Moom nee na nag la mu gën a métti ci moom, nee na moom diggante Sénégal ak France la yaroo, waaye nag mbiru jigéen da ko mus a neex. Ndax moom à travers son restaurant amul woon opportunité quand même di xamlanteeg ñoo xam ne ci mbir mi la ñuy nekk wala ñu fay organiser seen ndaje, surtout fa mu dëkk Wakaam. Ndax nekk bokk na ci dëkk yi nga xamante ne soo ko jàppee Wakaam, Ngor, Yoff, Almadi, nekk na bërëb yoo xam ne neex naa dëkk, wax fa dëgg Yàlla. Neex naa dëkk, c'est très bien fréquenté. Ba ci Pape Cheikh Diallo sax sorul ko doon ndax Mamel la dëkkoon. Donc ça nous montre que ne ñi nga xam ne jamono ji ñoom la ñuy wër di leen jàpp, dafa am yoon woo xam ne moom lay topp. Est-ce que enquête bi du gën a orienté wu vers ça? Te itam am na leneen loo xam ne sànq wax nga ko. Mooy ñi nga xam ne la plupart ñoo ñuy jàpp ci mbir mi dañuy jëfandikoo sinébar. Ndax jëfandikoo sinébar boobu dafa am leneen loo xamante ne moom lay indi ci mbir mi. Ndax ñoom ba du balaa ñoo sekk seen biir, dañuy daal tàkkale kook seen sago.
Drogue bi ñu ciy tudd.
Drogue bi ñu ciy tudd. Te drogue boobu, est-ce que du moom mooy faciliter même la transmission du VIH? Est-ce que, parce que côté boobu dese na ma leer, mais est-ce que du moom mooy faciliter un peu quand même la transmission du VIH?
Léegi foofu li ma la ciy may tuuti mooy dans les normes, yow xam nga ne am na loo xam ne yenul maanaa si xelam. Pour nga mën ko def ko, pour nga mën ko def, faaw nga xaw a tàggoo sa sago ci yu ni mel. Pour mën a sadik tuuti. Pour mën ko def. Moo tax gars yu bare bari dañuy use yu mel noonu pour tey jii loo xam ne contre nature la, nga mën ko def mu naturel. Parce que loolu contre nature la. Le fait que yow nga nekk góor war a jàkkaarloo sa moroomu góor, nit ku normal, góor gu dara dalul nga normal, lii mënoo ko def. Mais faaw nga jël loo xam ne moo lay jox courage, mooy tax nga mën a tàggoo sa sago, mën a sadik pour mën a def lii. Mu nekk contre nature ba. Boo seetloo, moo tax la plupart du temps ñi ngi ciy jàpp ñu baree baree bari, dañuy ubbaat beneen enquête, def perquisition pour mën a xam ndax daanuñ jëfandikoo ay drogue ak yu ni mel.
Merci. Maintenant fi nga xamante ne foofu laay jeexalee te mu xaw a intéressé ñun mooy taskatu xibaar boobu lay. Pour man nag les indices sont minimes. Mais d'après li ñu jot a xam, presse étrangère fii Sénégal bariwul.
Dëgg la, c'est vrai.
Mën nañ leen compter. Su ma ci génnee mit wan ma nekk Maroc, ndax ka fa nekk xam naa ko. Kooku nit ku ñuul la. TV5 xaw ma ko fa nekk, ndax ñi suñu demee conférence de presse ñay ñëw dañuy wuute. Beneen ba nu ma tudd waaye France 24. Ña fa nekk xaw ma leen.
RFI am na fi.
RFI.
Ña fa nekk, man wax dëgg Yàlla xaw ma leen. Ak peut-être yeneen médias yi nga xam ne ay médias francophones la ñu fi nekk. Léegi kon kan la ci war a nekk? Kan la ci war a nekk? Ndax dëkk ba mu nekk, parce que sànq wax nga lu am solo, ndax dëkk ba mu nekk loolu autorisé nañ ko fa am déet?
Effectivement.
Parce que bu ñu jàpp ne pays européens yëpp, non, du pays européens yëpp ñu nangu ay actes contre nature. Soo xoolee zone UE bi sax, daanaka peut-être ñoo ëpp zone UE, mais soo demee yeneen pays yi nga xam ne gën naa jege le Moyen-Orient, ñoom nanguñ ko fa, surtout les pays musulmans, fu ca mel ni Turquie, fu ca mel ni Kazakhstan et autres, foofu moom accepté wuñu ko. Nañ wax te leer tey, pourtant Europe la ñu bokk. Am na pays yoo xamante ne ay pays scandinave lañ. Am na yoo foofu pratique bi, bon, mën nañ wax ne c'est toléré, mais quand même c'est mal vu. Fu tamit ni Russie nag moom xalaatuñ ko foofu, xalaatuñ ko. Maintenant nag, on attend bien sûr la suite du dossier. Te suba gëm naa ni am na ñeneen ñoo xam ni ñeen leen ca jàpp. Man fii laa ko waxe woon démb, waxaat naa ko fi. Nee naa saa yi suñu xëyee di nga dégg kenn koo xam ne jàpp nañ ko ci mbir mi. Ndax dama gëm ne antenne ñu loo xamante ne dafa wër les 14 régions du Sénégal. Te saa suñu xëyee tamit, identité yu bees yoo xam ne xalaatuñu ko woon, dinañ ko fa daal di jàpp. Nga may ma daaneel juste ci Abdou Karim Gueye, vraiment di ko nuyu, di ko wax ne na ma baal, waaye nag on a d'autres chats à fouetter que de parler chaque jour sur ses activités et ce qu'il fait vraiment. Au lieu de faire de l'intéressant, il n'a qu'à aller faire quelque chose d'intéressant.
Effectivement.
Ayca, c'est très important, Jérôme, ci aussi kàddu yi nga xam ne rek yëkkati nga ko ak faram-fàcce bi nga xam ne rek daal di nga ko ci daal di amal. Donc ba léegi dañuy desandi ci wàllu.